Convention des droits de l'homme de France. Après nag Nations Unies 1948, dañuy def convention bu ne nit boo mënti topp si àddina, loo ko mënti toppee, da nga war a respecter contradictoire. Nii la war a def. Nit boo topp si àddina, loo koy toppee, lu mu doon nga am na ko nar a xañ dara, nii la war a demee. Contradictoire mooy day ñëw toog, nga toog, ñu teg kayit yi di wax, mu naan man la, du man, yow la, du kii, kële la, nii la, nu mu demee ne le naa ba nga dem nag ba mu wóor na le moom la. Wante doo xëy suba rek sa xalaatu bopp, yow kenn nag bu matadi, man ni ma matadee, man kenn sama xalaat, ma ne waaye diw la, waaye borom casquette bu bleu bii la, moom mii moo rey journaliste yëpp. Eh booy kaay yow nga ñëw, ma ne ay ca kaso. Mais loolu àddina bi génn na loolu temps. Am na jaam, am na dëkk yu ñu ko daan def nag. Ku xam histoire àddina bi lu si bari, xam nga ne am na dëkk yu mu daan am. Moo tax nag ba nit ñi demee ba ne lii waratu fi am, ñu def ay convention yoo xam ne yëpp Sénégal la ko signé nag. Li nit ñi xamul, ñi nga xam ne jànguñu lañu jàng ñun si yoon, xamul leen ne Sénégal dafa signé lépp. Am na jamono yoo xam ne condamné nañ fii benn doomu kilifa, benn doomu président, si affaire enrichissement illicite, condamné koy milliards yu bari, ne condamnation bi jeex na léegi, c'est fini, daal di yóbbu kayit ji Monaco pour xaalis ba mu fa am ñu nangu ko. Dëgg la, Sénégal condamné na ko, mais Monaco daf leen ne la nga xam ne Sénégal daf ko signé woon ak àddina bi yëpp pour mën a aar nit ñi, seen condamnation boobu bokkul si lu ko respecté. Kon ñun du ñu nangu di ko appliquer suñu dëkk. Ñun àddina bi dañu signé ay convention. Nit doo ko fekk fa mu toog nga wàññi dooleem, wàññi alalam, wàññi trangam, wàññi turam, te toogul mu toog nga ne ko lii la, mu ne lële la. Ku ko def, violé nga convention internationale yëpp. Bés boo ko condamné, àddina bi dal sa kaw. Bés boo ko condamné, àddina bi dal sa kaw. Boo nekkee dëkk boo xam ne signé woo ko nag, bokkoo ci, loolu neex nga def. Mais Sénégal si la bokk. C'est Farba Ngom mosuñu ko woo benn yoon fu mu mënti doon ne ko yow yaa def lii. Lu mu doon nag laa wax. Moom daal tey moo yéen a yem, turam rek lay dégg rek ñu naan xàppati ŋàppati ŋàppati xàppati. Ay ko loolu jaadu na, mais dafa jaaduwul fenn. Ñun ñii avocat nag ñoo ci yem, ñoo ci yem képp ak yéen. Ñun suñu rôle mooy ne lii jaaduwul, parce que yéen boo leen jàngoon la ñu jàng si yoon laa wax de, da ngeen ne jaaduwul. Kay dawal avion mu ngay dawal avion, kay dawal oto mu ngay dawal oto, kay dawal bateau mu ngay dawal bateau, kay bay mu ngay bay. Mais ñun yoon la ñu jàng, mooy sunu mbay, mooy sunu avion, mooy sunu bateau. Ñun xam nañ ne yoon d'accordul si loolu, yoon d'accordul si loolu. Yoon yi Sénégal si yëpp dañ ne nit loo ko mënti tuumaal, oo ko mu toog, nga won ko mu won la. Bu la boo demee nag ba mu wóor na le def nga loolu yëpp, que yow wóor na la ba tey ne mooma, mais nga jàpp yóbbu. Boo ko jàppee yóbbu tam, Baboucar Cissé ñëw, du ndooy ñëw fa nga koy yóbbu, ñuy ànd ak yow ba mu sotti. Sotti gi moom la wala sotti gi du moom, mais lépp nii la, lépp nii la par force ba kër ba mu jeex ak nu mu jeexee. Amee kii ba tey kenn woowu ko si dara, si àddina bi yëpp nga ko amee. Si ñu ngay yëkkati immunité parlementaire am, ki nga xam ne yéen a ko woteel yéen ñëpp, ñu ngi koy xañ seen wote. Seen wote lañ koy xañ fi mu nekk. La seen wote jur, seen wote dafa jur ne député la. C'est député, kenn du ko topp bu fekkee ne yëkkatiwuñu la ngeen ko dénk yéen. Waaw, ñu ngi ko koy yëkkatil pour ñu mën koo sànq. Sa yéen a ko woteel ak ku ko woteelul benn la, ba kenn mënul wax ne diw laa woteel. Ba léegi ka nga woteel tam dinañ ko ko def. Ba léegi ka nga woteel bu dul moom dinañ ko ko defi bés. Défense loolu lay jëriñ pour yow mi ko koy def tey sax, ñu fexe ba kenn du la ko def ëllëg. Dégg ngeen li ma wax? Li may ñaan mooy ki def tey, ñu fexe ba kenn du ko def ëllëg. Boo ko kenn deful ëllëg rek, ça veut dire que jóg na Sénégal. Ça veut dire que loolu jóg na Sénégal. Ki def tey laa wax, mu óor ñëpp ne moo def, yàlla bu ko kenn def ëllëg. Bu ko kenn deful ëllëg, ça veut dire que loolu jóge na si réew mi, parce que feex jógewul si réew mi, doomu kenn du si mucc. Te ku ragal nag réew mi ndax loolu doo fi andi sa dërëm ba dërëm doo la jeex. C'est yéen ñii some fii yëpp, man passé naa semence, am naa 80 at yu passé, dee rek ma dese. Dee gu yàgg nag jo ñëwagul nag, mais moo fi des. Déedéet, wóor na ma ne ñëwagul. Déedéet, looy tax xool leen ma, ah loo leen defee. J'ai 80 ans yu passé 5 weer. Yéen ñëpp maa leen gën a nekk gune fi mu nekk.
Sama yaram lan la, fu ma jëm? Deewaguma tey, deewuma ëllëg, mais nag dee laay waxtaanal. Sañ naa di waxtaan ak moom 30 at, mais yéen la ngeen di waxtaan tey mooy ut liggéey, ut dara loo leen jàpp. Mais bu dëkk bi amul sécurité juridique, dama ne di ngeen fi sonn, yàgg sonn. Mooy sama conception d'homme politique. Te homme politique laa tam, xam ngeen ko. Dama ko jiitalul parce que dama gis combat bu gën boobu, parce que combat politique bu mu mënti doon dafa war a mujj si njariñu askan wi. Bu mu doon rek njariñu askan a tax. C'est lii di lii Baboucar Cissé di xeex, di ko def comme avocat, yeneen avocat di ko def, man tam ma koy def, moo ëpp njariñ si askan. Ku nekk yaa ngi julli naan bu ñu àggee yonent Yàlla Muhammad ñaanal nu, ñi naan si Jésus laa bokk, bu ñu àggee si Yàlla, si barke Jésus Yàlla yërëm ñu, ñi naan man Moïse laa bokk, fi ñu fa àggee Yàlla yërëm nu. Mais ñooñu ñëpp ay avocat lañu, ñoo lay plaider. Yonente yëpp ñoo ñuy plaider ñun sa fa nga féete. Loolay avocat. Sa yonent bu sañoon ñëpp lay plaider yërëm. Yonent dafa am yërmande. Yonent bu amul yërmande rek yonent amatul, parce que Yàlla si boppam mooy yërmande, moo ko wax si Alxuraan, wax ko si lépp. Kon ñun avocat, rôle boobu la ñuy jouer, dañuy défendre nit, jàppale ko ak ku mu doon ak fu mu féete ak waxtu mu doonee. Ku mu doon ak fu mu féete laa wax de. Bu yoon ne màngoog rek, yoon la ñuy jiital ñun. Loolu la Baboucar Cissé jiital, loolu laa wax si wolof, wax ko si français. Ñun nag ñooy avocat Farba Ngom ba bés ba ñuy xam lan lañ koy tuumaale. Buñ ko xamee dinañ xam lu ñuy def, moom tam dina xam lu muy def. C'est procureur yi dinañ xam ne ñun xam nañ suñu métier. C'est ñun ak ñoom ñoo bokk kër gi, ay citoyen lañu, seen liggéey rek la ñuy def. Ci seen liggéey dañuy respecter loi, ñun tam ñuy respecter loi yi. Ñoo bokk li ñuy def yëpp, amul benn difficulté, amul benn problème suñu diggante ak ñoom. Suñuy doom lañu, suñuy rakk lañu, suñuy morom lañu, suñuy xarit lañu, ñoo bokk métier bi. Bu ñu kenn booleex benn procureur nag, ñoo bokk ndey ak baay ñun ñëpp. Foofu laa yem, li des yëpp liggéey la rek, du leneen. Baboucar. Ah déet, Baboucar mii ne man tu as tout dit waxagul, balaa ngeen a xam si j'ai tout dit mu wax ba pare. Ah, kaay jël sama place doom, waaye jógal waaye sa ñëw fii.
Ah, micro.
Kaay toog fii.
Kamoro jow micro.
Am.
Bon. C'est bon. Voilà, en fait, bon, je vous remercie. Hein. Je remercie d'abord le grand Doudou qui a tout dit et qui est notre doyen et coordonnateur du collectif des avocats constitué par M. Mohamedou Ngom.